Nee naa la tey doomam moom moo xewle, ba tax na tey moom Yves Niang mu nekk ci li nga xam ne moom moo di organisation bi depuis ce matin. Aca nañ la bàyyi nga nuyoo, père.
Waa, kontaan rek sama télé bi. Vraiment télé bi dañ ma sagal. Sunugal 24 dañ ma sagal. Tey ji ñi fi bëggoon ñëw bëri nañ, mais man préféré wu ma sax di def xew ñu koy wane ci ay internet. Waaye nag boo amee bis rek am nga bis. Yaa moom sa bopp, mais sa genn wàll nit ñee ko moom. Man ak benn télé bu mag ñoo dend fii nii. Mais Yàlla xam na ne man li yëngal gaa yi yëngalu ma, parce que man doxuma ci buzz. Artiste laa, mais artiste bu naturel, comprendre nga? Dund Baay Faal rek. Mais nag bu fekkee da nga xewle, am na loo xam ne yaa ko moom, mais li ci des say nit ñoo ko moom. Te sant Yàlla mooy dund bay maye sa doom. Loolu sant Yàlla la. Sànq bu ngeen ñëwoon ci jàkka ji, kenn xaju fa, artiste yëpp ñëw vraiment. Vraiment ministre de la culture yónnee, maire de la ville yónnee, imam bi ñëw. Su ma limee damay juum, mais kenn desul, artiste yëpp ñëw vraiment. Pape Diouf suma nawle, suma xarit, yónnee ma xaalis bëri, comprendre nga? Ñoom Alla Diop ñëw fii vraiment, képp kuy artiste ak ñëw nga, macha Allah. Xam nga diine bi ñëw nañ, waa kër Cheikh Mourba, waa kër Serigne Touba, waa kër Seydina Limamou, waa kër Baye Niass ñoo ko maye, waa kër Cheikh Mouniru Ndiéguène bu Thiès, ñëpp ñëw. Loolu sant Yàlla la.
Te dem bay may sa doom.
Waaw. Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga tey jii dañuy wax ni rek képp kuy dund loolu ngay ñaan Yàlla, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la gudd fan. Gars yi bu ñu beejaawee ñu ni non, ma bëgguma beejaaw, comprendre nga? Mais sant Yàlla la mooy que dund nga, yaa ngi jëm mag, am nga doom, yaa ngi koy maye, wala sa doom mi ngi takk jabar, loolu fekke googu sant Yàlla la. Xam nga, sant Yàlla rek laa def, parce que alhamdulilah la moom laa mën a wax daal, waaw.
Tey lan nga mën a wax sa mbokk artistes yi, comme ni nga ko waxee léegi, tey kenn desul, ñëpp ñëw nañ.
Waa, kontaan rek. Wax dëgg Yàlla, su ma limee dinaa juum wala ma fàtte, mais ñëpp laay gërëm, ndax ku ñëwul woo nga ma téléphone, jël nga sa teraanga yónnee ma ko, comprendre nga? Ñi ñëw kontaan naa ci ñoom. Boo génnee ci biti, macha Allah, ñi ngi xew, ñi ngi way, ñi ngi bëgg. Loolu sant Yàlla la. Di wax ni daal vraiment maa ngi gërëm Sénégal gépp, di wax alhamdulilahi rabil alamina. Dund ba fekkee ba sa doom di am jëkkër nga koy maye, loolu sant Yàlla la, xam nga. Waaw, mi ngi noonu waaw.
Tey gis nañ ne ay tey artistes yoo xam ne ñi ngi seen doom, nee nañ duñ ko gaaw maye, ban conseil nga leen jox?
Ah non, mais man daal li may conseil sama mbokku artistes yi mooy nañ teel a jël soxna, teel a am ay doom, teel a noppalu. Man sama jabar maa ngi koy gërëm, def nañ maag moom 23 ans ci ren. Waaw, te 23 ans du benn fan. Xam nga tey jii milieu bi ñu nekk dafa naqari, muy góor muy jigéen, pour nga téye sa ménage dafa xaw a jafe, xam nga. Mais bu la Yàlla dimbalee yaag sa jabar ngeen def 22 ans am njaboot ba vraiment ba ñuy am jëkkër wala ñii di takk jabar, loolu sant Yàlla la, xam nga. Vraiment di wax ne nañ téye ménage yi parce que yombul. Tey jii nekk ci milieu art, doo nelaw heure, yaa ngi génn, yaa ngi dem, foo dem jigéen ñaa ngi lay topp, comprendre nga? Xale yaa ngi lay topp, yaa ngi way, foo dem am ay fans, sa jabar di ko gérer, di ko muñ, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, nga di ko muñ. Vraiment loolu yombul daal. Artistes yu góor yi nañ téye seen jabar yi, jàppale leen. Artistes yu jigéen yi nañ muñal seen jëkkër yi, parce que tey ji boo amee tool da nga koy ñag. Te dund li ci gën a neex mooy nga am njaboot téye ko, moo gën a neex ci dund. Milieu bi art bi neex na trop, mais dund am sa njaboot, téye sa jabar, téye say doom ñuy màgg, loolu vraiment dafa am solo quoi, xam nga. Waaw, daray àdduna jarul ngay dund yow rek sa vie bopp, solu dem jouer ji soirée, gérer sa succès, neex na trop mais amul sens. Li am sens mooy nga dund, téye sa njaboot, téye sa famille, sa doom màgg, takk jabar wala ñu am jëkkër, xam nga, nga am ay sët, loolu mooy sant Yàlla. Man vraiment maa ngi remercier Dieu. Waaw.
Lan mooy sa dernier?
Am na ñoo xam ne xaalis bi lañ gis, xaalis neex na, succès neex na, lépp neex na, mais njaboot moo ko dàq. Comprendre nga? Man moom vraiment aw ma xaalis, mais am naa njaboot, maa ngi ci sant Yàlla baax a baax. Lii am nañu ko amul. Am nañu am alal ju bëri mais amuñu doom. Comprendre nga? Am nañu am alal ju bëri, mënuñu woote kenn ñëw. Waaw, vraiment. Mais nga woote say nit ñëw, ñii woo la téléphone, vraiment alhamdulilah daal la ñuy wax daal. Waaw.
Lan mooy sa dernier kàddu?
Di wax ne vraiment yéen waa Sunugal kontaan naa ci yéen. Ñi ma woowoon bëri nañ, mais comme ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi mënul ñàkk. Su ko presse bi jëlee, bu ngeen ko jëlee yéen, bu ngeen dugalee lien bi, ñëpp nañ ko jot. Comprendre nga? Te loolu moo ci am solo. Mais ñëpp buñ ñëwoon du am sens. Mais yéen ñi ñëw, bu ngeen ko sànnee rek ñu ne Sunugal la jaar, alhamdulilah. Loolu waaw, loolu mooy sama dernier mot, kontaan.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf waay.
Soxna si, tur bi nan la?
Man Mama Niang laa tudd.
Mama Niang, ñu gis la tey nga teew ci xew mi, lan moo ko waral?
Ah, tey nag moom bis bi sama bis la, ndax Yves sama mag la, Tabara sama jeeg, moo tax ma ñëw. Waaw.
Tey
jëkkër lañ bàyyile bis bi, moo doon maye, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Tey ñu gis xew mi ñëpp teew nañ, yaay yeeg papa yeeg bàjjen yeeg ñëpp ñëw nañ. Tey loolu lan la def ci yéen?
Ah, lim ci def rëy na, kontaan nañu vraiment, wax dëgg Yàlla. Xam nga ku def dérangement ak déplacement ñëw seet si la moom, ñëw ci sa bis, macha Allah rek doo def lu dul sant ko, gërëm ko, kontaan nañ torop.
Kontaan. Lan nga koy sa conseil moom xale?
Ah, xanaa mu sëy rek, ndax doomu sëykat la, macha Allah. Yaayam ba mu toogee ba tey jógul, macha Allah. Maa ngi moom la woon ginnaaw raay, ñu dend nii ay néeg, lu nekk defandoo naa koog yaayam. Yaayam maa ngi moom duñu ay wujju peccorgo, sama sœur la, macha Allah. Na sëy rek, waaw, na toog rek te sëy te mu Waaw.
Macha Allah.
Ba ma xewle ba nga ñëwee danga way, su ma ñëwee dama war a way man. Yves Niang, Yves Niang, ni bokkam laam.
Yves Niang, Yves Niang, ni bokkam laam.
Siri Tabara, ni bokkam laam.
Alsaan, Alsaan Fay, ni bokkam laam.
Bu ma xewlee bu ñëwee danga may bégal.
Sama sang baa ngi nii, Alsaan, ni bokkam laam.
Siri Tabara, kuy sa yaay faage, yaay may saña, wala ma Yves Niang, biram kay biram naan sa jala wari baam.
Masamba lay ci baay sunu maam, ni bokkam laam.
Su dee di mbir ma fati ngoone maar ay géwél la.
Masamba lay ci baay ñoo bokk benn maam, ni bokkam laam.
Su dee di mbir maa jekki ngoone maar. Su dee di mbir maa jekki ma fati ñëpp ngoone maar yu mu ko encore. Fa sale si géej maar ko ne bira jaay. Ma ñaaña ma jaay ma sa tuube. Xar Yàlla bira jaay mu góor fa sala waay.
Masamba lay ci baay sama sang bi, ni bokkam laam.
Ay waay, fa sale si géej ni bokkam la am.
Masamba lay ci baay sama sang bi, ni bokkam laam.
Su dee ci biir maa jàkki ak buso ñëpp ngoone maar. Ay waay, faagay saay ni bokkam la am. Faagay saay ni bokkam la am.
Wàcc léegi rek.
Nee dafa wàcc léegi rek. Nee ñi dëkk ci léegi mu leen jug leen. Mu leen jug leen ñu dem.
Taxoon ni leen nañ dem nag.
Mu ne li taxoon nag mu ne leen nan dem. Nee fi leen ko fekk.
Sama yaay
Nee na sama yaay ji tëddoon na.
Sama bàjjen.
Nee bàjjenam. Mu ne ko wàccal ñëw.
Ba mu dëkkee sa Pikine ginnaaw raay.
Nee ba mu dëkkee Pikine gannaaw raay.
Jamono day dox de.
Nee na jamono day dox de.
Yves Niang mi xam na li may wax.
Nee na Yves Niang mi di dem xam na li muy wax.
Booba simb Papa Ngom la ñuy woy.
Nee na boobu simb Papa Ngom ak Sadio moom lay woy.
Sa kër mère Fagay la ñuy yendu.
Nee sa kër mère Fagay lay yendu.
Ba simb bi commencé.
Nee ba simb bi tàmbali.
Ñu génn dem.
Nee ñu génn dem.
Bu dul benn.
Te du benn.
Bu dul ñaar.
Bu dul ñaar.
Yves Niang mi.
Nee Yves Niang mi.
Ndongolo.
Ndongolo.
Dama daan am xew.
Nee dara am xew.
Sa Dakar.
Sa Dakar.
Ñu ñëw fekk
Nee ñu ñëw fekk ko fa.
Lu yàgg la.
Nee li muy wax lu yàgg la.
Kon nit mbokkam rek la am.
Nee nit nag mbokkam rek la am.
Looloo tax ma ñëw.
Nee looloo tax mu ñëw.
Bakka mi toog.
Nee Bakka mi toog.
Bëgg mbokk.
Nee ku bëgg bokkam.
Maa ñëw Amérique.
Ñii daa ñëw Amérique.
Fekk fa sama ay xarit ci Queens.
Nee fekk fa ay xaritam ci Queens.
War faa jóge dem Washington.
Nee war faa jóge nag dem Washington.
Dama tàmm ma ànd man rek.
Te moom tàmmul ànd moom rek.
Te dëkk boo wàcc.
Nee dëkk boo wàcc rek.
Damaa wàcc New York.
Ñi daa wàcc New York.
Ne man fa ma jëm.
Ne moom fa mu jëm.
Aw ma ko ma awu de.
Amul ku ko awu de.
Benn xale bu góor ne ma man fii ku ñëw maa lay aw.
Ne benn xale bu góor engagé ko ne ko man fii ku ñëw maa lay aw.
Ma daggal ko biir.
Nee mu daggal ko biir.
Ñu dem Queens si fekk fa kii.
Ñii dem Queens si fekk fa kii.
Bakka ma way.
Nee Bakka moom mu way.
Ne ko ah doo aw.
Ne ko ah yow dama dul aw.
Mu ne ma grand, man damaa bëggoon a ñëw rek.
Mu ne ko grand, man damaa bëggoon a ñëw rek moo tax ma engagé aw.
Man mënu ma
Te mënta aw.
Bakka mi takk ndigam.
Nee Bakka mi nag moom it yàgg naa jël engagement te gëdd gëm.
Jàppale ma Amérique.
Nee jàppale ko Amérique.
Sama mbokk la. Di ma sotle.
Nee di ko sotle.
Fu ma jëm mu ànd ak.
Nee fu mu jëm mu ànd ak moom.
Loolu du ko fàtte de.
Nee loolu du ko fàtte de.
Awa Seck Mbaye.
Nee Awa Seck Mbaye.
Maa bëggoon lool.
Nee du ko bëggoon lool.
Nekk sama xarit.
Nee nga nekk xaritam.
Famille bi mag ñi sama xarit.
Nee famille mag ñi ay xaritam la.
Kontaan naa lool.
Nee kontaan na lool. Nee Yves Niang moom kenn mënu ko fay. Nee rawatina bàjjenam bu baax bi. Nee looloo tax rek.
Ma ne nañu bàyyi lépp.
Mu ne ñu bàyyi yëpp rek. Daal di ñëw rek. War ni kat mbir boo ko moomee tabarkalla dañ ci jël sa wàll. Yves nee na Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér.